Xamiisi fi rajabin ya mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin yumnaka shahrika rajab yaqulu la ilaha illa allah kulli wa la ilaha illa allah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ndaw ñi lay waxal sixaaran, waaye di wax ak mag ñi itam kibaaran. Waaw, ndax mag ak ndaw a fi nekk, te ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci pouvoir bi ay ndaw lañu, waaye te bu ñu dul ndaw it duñu mag, kon ñu ngi ci diggante bi. Kon yéen ñi nga xamante ne bi yéen a yor ñaari pneu yi, yéen a ñoom a bokk génération, te réew mi dal gi mu dal nii, ku ne am nga ci rôle, surtout ndaw ñi yéen a ci ëpp rôle pour sauvegarder stabilité réew mi. Waaw, kon bu ñu leen dem defar leen tax a jóg ñoom, defar gi bu ñu leen ci boolee itam, yéen ñi yor ñaari pneu yi itam ngeen dese seen xel xam ne defar leen tax a jóg. Waaye ñoom it nañu leen may, jox leen date yoo xamante ni bii condition yi ñu leen di teg dina fekk ngeen man ko. Waaye nag bu leen yàkkamti, ndax nii jamono tëddi ak fii àdduna bi toll, Sénégal moom ñëpp a ngi koy tagg. Kon nag loolu yéen ndaw yi Sénégal moom na ngeen ko sauvegarder. Autorité yi nga xamante ne bii ñoo leen tegal ay conditions, yéen ñi yor ñaari pneu yi nañ leen may délai. Yéen tamit conditions yi ñu leen teg, yi ñu leen orientation yi ñu leen defal, ngeen fexe ba waaw, loolu kat mooy defar réew. Waaye réew mi comme nag yéen yéenay ëllëgi réew mi, te ñii falu nii wax dëgg Yàlla ñu ngi ci diggante bi, duñu mag duñu ndaw, tey defar leen tax a jóg. Loolu ndaw yéen ndaw ñi na ngeen ko xam, bu kenn nekkati di lakk ay pneu mbaa ngay ñaxtu, déedéet, loolu baaxul. Loolu day tax stabilité bi ñu war a sauvegarder day xajam. Waaw, paix bi ñu war a sauvegarder day kii, day xajam. Loolu maa leen koy ñaan en tant que seen mbokkum talibé. Waaw, loolu daal maa leen koy ñaan yéen ñëpp nag, moo xam waa Kaolack yi la, moo xam ci région yëpp rek. Waaw, bu kenn ñaxtu di def dara loo war ta def. Waaw, ñuutal leen ñoom itam date yoo xamante ne bi dina leen dina kii dina leen dina tax ngeen mën a appliquer li ñu leen sant. Ndax itam mbirum état la, ay règlement la yoo xamante ne bi te ñoom defar rek leen tax a jóg. Waaw, na ngeen xam loolu. Waaw, yéen moom wax dëgg Yàlla ndaw yi Sénégal moom gàcce ngalaama yéen, wax dëgg Yàlla, ndax da ngeen am lu ngeen gëm, da ngeen am lu ngeen gëm, te yéen ñëpp ay soppeeku tedd ki ngeen. Waaw, yéen ñëpp ay politique ngeen, muy góor ñi di jigéen ñi, muy mag ñi di ndaw ñi. Waaw, ndax mag ak ndaw a fi nekk, te ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci pouvoir bi ay ndaw lañu, waaye te bu ñu dul ndaw it duñu mag, kon ñu ngi ci diggante bi. Kon yéen ñi nga xamante ni bi yéen a yor ñaari pneu yi, yéen a ñoom a bokk génération, te réew mi dal gi mu dal nii, ku ne am nga ci rôle, surtout ndaw ñi yéen a ci ëpp rôle pour sauvegarder stabilité réew mi. Waaw, kon bu ñu leen dem defar leen tax a jóg ñoom, defar gi bu ñu leen ci boolee itam, yéen ñi yor ñaari pneu yi itam ngeen dese seen xel xam ne defar leen tax a jóg. Waaye ñoom it nañu leen may, jox leen date yoo xamante ni bii condition yi ñu leen di teg dina fekk ngeen man ko. Waaye nag bu leen yàkkamti, ndax nii jamono tëddi ak fii àdduna bi toll, Sénégal moom ñëpp a ngi koy tagg. Kon nag loolu yéen ndaw yi Sénégal moom na ngeen ko sauvegarder. Autorité yi nga xamante ne bii ñoo leen tegal ay conditions, yéen ñi yor ñaari pneu yi nañ leen may délai. Yéen tamit conditions yi ñu leen teg, yi ñu leen orientation yi ñu leen defal, ngeen fexe ba waaw, loolu kat mooy defar réew. Waaye réew mi comme nag yéen yéenay ëllëgi réew mi, te ñii falu nii wax dëgg Yàlla ñu ngi ci diggante bi, duñu mag duñu ndaw, tey defar leen tax a jóg. Loolu ndaw yéen ndaw ñi na ngeen ko xam, bu kenn nekkati di lakk ay pneu mbaa ngay ñaxtu, déedéet, loolu baaxul. Loolu day tax stabilité bi ñu war a sauvegarder day xajam. Waaw, paix bi ñu war a sauvegarder day kii, day xajam. Loolu maa leen koy ñaan en tant que seen mbokkum taalibe.
Waaw, loolu daal maa leen koy ñaan yéen ñëpp nag, moo xam waa Kaolack yi la, moo xam ci région yëpp rek. Waaw, bu kenn ñaxtu di def dara loo war ta def. Waaw, ñuutal leen ñoom itam date yoo xamante ne bii dina leen dina kii dina leen dina tax ngeen mën a appliquer li ñu leen sant. Ndax itam mbirum état la, ay règlement la yoo xamante ne bii te ñoom defar rek leen tax a jóg. Waaw, na ngeen xam loolu. Waaw, yéen moom wax dëgg Yàlla, ndaw yi Sénégal moom gàcce ngalaama yéen, wax dëgg Yàlla, ndax da ngeen am lu ngeen gëm, da ngeen am lu ngeen gëm, te yéen ñëpp ay soppeeku tedd ki ngeen. Waaw, yéen ñëpp ay politique ngeen, muy góor ñi di jigéen ñi, muy mag ñi di ndaw ñi. Bu fi amani la.